Fii si Touba ak li ko wër, ñëpp ràññee Bâtiment Plus Import Export. Ñii de mbokk, jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction, boo fi accès sa jaaxle jeex, ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace, boole ceeg rafet, ñëpp tàmm ko. Xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité. Ah, Bâtiment Plus Import Export, wàllub sanitaire kenn du la ko nettali, duggal xool, boo ñëwee yéemu. Wàllub lumière moom seen yëf la. Peinture, yamuñu si ak ñenn. Peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel, ñëwal Bâtiment Plus Import Export si Daaru Xuddoos Touba, côté station bi, wala nga woote si 77 376 72, 77 794 23 06, 77 812 85 44.
Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Ñi ngi sant Borom mu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, weer yi ñu tàbbi di weeru gàmmu, di weeru rëy, ndax xéewal gu rëy gi ci feeñoon. Jaadu na ñu fàttalante ci màggaayu ndawul Yàlla lu rëy loolu nga xam ne Borom bi moo ko melal, wax ne ndaw dikkal na leen koo xam ne ci yéen la bokk, waaye ku tedd la, ku leen yéene jàmm la, ku xir ci yéen la, ku am yërmande ak ñewent la ci jullit ñi. Waaye Yàlla yónni ko mu nekk yërmande ci mbindeef yi, ci mbindeef yi. Borom bi nee na ko dañ laa yónni ngir nga nekk yërmande ci ñépp. Waaye nag waral ci nit ñi bëgg ko moom yonent boobu ak topp ko, ak it mu gënal la. Borom bi subhaanahu wa taala nee na yonent bi moo gën a yey ci jullit ñi ci seen bopp. Kenn ku ne ci noonu yonent bee ko war a gënal boppam ngir ak njullitam mën a mat, mën a dëggu. Waxit ne moom Borom bi subhaanahu wa taala ne texeeg nit ki du am te bëgg yonent bi ak topp ko amut. Wax na ci Alxuraan ne ñi gëm yonent boobu ma wàcce woon, màggal ko, dimbule ko, topp ndigal ak leer gi ma wàcce ci moom, ñooñu rek ñooy texe bu ëllëgee. Kon yoon yu mu xàll rek moo di yoon, ku ko wàcc, wàcc nga yoon, te ku wàcc yoon doo jaar, doo àgg fa nga jëm. Waxit ne gëm Yàlla it du mat ci nit ki te bëggut yonent bi mbëggeel gu raw lu muy bëgg leneen lu mu wala keneen ku mu. Balaa kenn am gëm Yàlla gu mat, yonent da lay gënal lépp, gënal la ñëpp. Moom yonent bi alayhi salaam moo wax ne kenn ci yéen gëm Yàllaam du mat te gënaluma ko ndeyam ak baayam ak mbindeef yépp. Fii àggagoo foofu, sa mat sa gëm Yàlla des na. Loolu yi la sëriñ boobu bi radiyallahu anhu dundoon ci boppam, ba tax mu wax ne sama bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam far na ci man bëgg ay kër ak i ñoñ ak i njaboot. Ndax li mu wax ne dama lay gënal ñépp, sa gëm door a mat. Mu wax ne sama deret, sama ñoñ, samay njaboot ak njot lañ ñeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu ko nar a dal na ma dal, mbaa mu dal sama njaboot wala sama ñoñ, te moom mu mucc, man ma des dib jaam bu koy liggéeyal ba faw. Leeral na ay yoon it ne war nañoo bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun ñëpp. Wax ñu it am solo bëgg ko ak jeexit ji mi am. Sëriñ bi wax na ko ci ay bari bari, kuy yër mbindam da nga xam dayo bi mu jox yonent bi. Waaye kon ku ne ci noonu war naa bàyyi xel loolu ci boppam. Bokk na ci wax yi mu wax ci loolu ne yow Yàlla mi nga xam ne lépp yaa ko moom, Yàlla nag ma aar, waaye nag maa ngi ñaan nga dolli xéewal ki nga xam ne bëgg ko farata la. Nii jaamu Yàlla yi doone farata, noonu la bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam doone farata. Mu wax ne koo xam ne dëddu nga sab xol, sab xol bëgg yonent bi alayhi salaam nekku ci, ak mucc ak taxe moom, na nga xam ne fa nga jëm jëmuñ fa. Kon ku wan ginnaaw ku sab bëgg yonent alayhi salaam nekkul sab xol, na nga xam ne doo taxe, doo mucc. Wax ne ku bëggut yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi sangum ñépp, ab jaahil la, koo xam ne lam am ci àdduna bu dee tabax wala leen moo ko war ba tax mu jàpp ne loola gën a màgg, na xam ne gàcce ak toroxtaange lay dajeel fii ci àdduna ak àllaaxira. Fu mu mën a dem ci àdduna it gàcce lay am, bu àllaaxira mu raw fa. Moom mu àgg ci wax ne Fi ma teg yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy bu ko dara naroon a dal, naa tëdd loola dal sama lex, bu dee dégg, bu dee luy màtte la, na ma lor te yonent bi salaam mucc. Foofu la sunu sëriñ tegoon sangu bindeef yi alayhi salaatu wasalaam. Te kon ñun sunu warteef ci moom mooy ñu roy ko. Waaye ñu xamit mbokk yi ne bëgg bëgg bu dëggoo topp am, roy am. Foofi dégg ku ne bëgg naa te topput royut, mbëggeel ga wérut. Nit lu mu bëgg dana topp loola. Mënoo bëgg mbir te lam bëgg bëggoo ko, fa mu jëm jëmoo fa, la ko neex neexu la. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel, du lu ñuy wax, waaye melokaan wu ñuy dund la ak di ko jëfee. Ñu bàyyi xel baax a baax kon ne bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam meññeen moom mooy topp ko sallallahu alayhi wa sallam. Te it nag njariñ la foo ko takk weesu na ko, ndax kenn ku ne la nga bëgg bu ëllëgee ak loola yéene ànd. Loolu yonent bi alayhi salaam moo ko waxoon. Waaye ñëwoon ci moom ne ko dama laa bëgg ba mënuma laa muñ, ba mënuma laa muñ, te xam naa ne su ma faatoo xaw ma dinaa dugg àjjana am déet, su ma fa duggee it xam naa ne fa ngay nekk mënuma fa àgg man, te mënuma laa muñ. Mu ne ko nit ku ne mokkam bëgg ñooy ànd boo ëllëgee. Kon ku bëgg yonent bi tamit dëgg, boo ëllëgee fu mu nekk da nga fa nekk, bu la say jëf àggale wutin mbaaxu Yàlla yóbbu la fa. Kon nañu bàyyi xel bu baax li ñuy bëgg. Loolu buñ ko déggee noonu mu am njariñ, waaye safaan bi dañ ko bàyyi xel. Ku fekk ku tekkiwu dara ci àdduna, amul cër ci Yàlla, di dund ay caaxaan ak i bànni topp bakkanam ak di mooy Yàlla, nga def ko soppe, di taxawal ay kuréel ngir moom, na nga xam ne bu ëllëgee fu mu jëm foofu ngay jëm. Al maru maa man ahab. Buñ ko xoolee ci ku bëgg ku baax am na njariñ, waaye buñ ko xoolee ci bëgg ab mooykatu Yàlla ak caaxaankat, nañu xam ne yooyu amul solo. Te bari na lool suñ biir nag ñu ñuy taxawal ay kuréel dañ leen a bëgg te lañ nekk lépp lu naqar Yàlla la. Nañu bàyyi xel loolu mbokk yi ci suñu biir. Waaye nag bokk na ci lii firndeel bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wormaal lépp lu aju ci moom, màggal ko, wekk ko. Ku bëgg yonent bu dee dëgg, lépp lu laal yonent bi alayhi salaam da nga ko bëgg. Imam Malik borom ngër mi radiyallahu anhu noonu la doon def ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su dong yi masaan ñëw, day yebal ngóor si ne ko laajal ñiy jàng si ñu buñ nee ñuy jàng fiq lañ, nam ko fekkee rek noonu lay génne, ndax moom ku yiw la, nu mel mën na génne. Waaye buñ ko nee dong yi jàng xadis ñoo ñëw, day dugg sangu, xeeñoo gët, sol yére yam gën a rafetle, ndax wormaal waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Imam Malik moom moo àggoon ci wax ne suuf soo xam ne fa la yonent bi alayhi salaam tëdd, du war daaba, daaba jay joggi ca kaw suuf soosa, du fa sol aw dàll itam. Kon daawul sol dàll Madina ginnaaw bu yonent bi salaam ci ba mu fa nekkee, ndax nee na suuf su yonent bi salaam tëdd da koy wormaale, du fa sol dàll, waaye du fa war daaba ji joggi ca kaw suuf sa. Kon ku bëgg dara da ngay bëgg lépp lu tafu ci moom. Kon ku bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam faaw nga bëgg léppam. Loola nag ci la gàmmu mii dugg, ndax bis bi mu feeñoon la. Ku bëgg yonent bi salaam da nga bëgg kon njabootam, da nga bëgg sunnaam, da nga bëgg diineem ji, waaye da nga bëgg ñi ko toppoon ba jeex ci moom tàkk, waaye da nga bëgg bisu altine bi nga xam ne ci la gane woon àdduna te daan ko woor. Suñ ko laajee mu ne ci laa gane woon àdduna moo tax ma di ko woor. Kon da nga bëgg weeru gàmmu wi nga xam ne ci la feeñoon, di weeru mbégte, di weeru yiw. Loolu nag sëriñ bi waxoon na ko, ñu bàyyi ko xel baax a baax. Kon nañu màng pasab gàmmu mbokk yi. Bari lool lu ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lépp yiw la. Waaye nag nañu fàttali sunu bopp, fàttali mbokk yi sunnaam su tedd sa ak doxalin yu màgg ya. Sëriñ bi waxoon nañu ba yàgg nañu màggal guddig yonent bi lu rëy rëy la, lu am barke la, lu am worma la. Àgg na ci sax wax ne màggal gàmm, woote gàmmu farata la ci njiit lu ne. Képp ku jaboote ay nit jiite leen, bu bisu gàmmu ñëwee war nga leen dajale, dund ak ñoom guddi googu, fàttali leen, waar leen, delloo leen ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax xam nañ ci taarix ba way juram génne àdduna mu yilif njaboot gi, at ma ca topp la njëkk a woote gàmm gu mag, taarix di ko nettali wu rëy rëy. Ba ni mu ñibbisee Tuuba bàyyiwul woote gàmm, fonk ko lool, réer ko lool. Kon di ciy def lu ne. Wax ñu it nañu màggal ko te màggale ko dundal sunna, daf ñuy wommat yóbbu ñu aljanna, te it suñuy xéewal moo ci dolli ko ci sartub ñu sellal te màggal. Kon ñu bàyyi xel ne bis bu ñuy sellal la, di ci jaamu Yàlla, di ci fàttaliku sangu bindeef bi nga xam ne buñ amee teraanga ci Yàlla la Yàlla teraanga jooju, ndax moo fi indi lislaam, Yàlla baaxe ñu wuyu si ci lislaam jooju. Te di mooy diine Yàlla ji nga xam ne ku ko wan ginnaaw loo mën a duggati jàppee ko lu baax it baaxut. Kon Yàlla nu Yàlla saxal ci diine ji, Waaye saxaluñ ci bëgg yonent boobu ak xentu ko, boole ñu dimbale sunuy kilifa.
Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
Fii si Touba ak li ko wër, ñëpp ràññee Bâtiment Plus Import Export. Ñii de mbokk, jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction, boo fi accès sa jaaxle jeex, ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace, boole ceeg rafet, ñëpp tàmm ko. Xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité. Ah, Bâtiment Plus Import Export, wàllub sanitaire kenn du la ko nettali, duggal xool, boo ñëwee yéemu. Wàllub lumière moom seen yëf la. Peinture yamuñu si ak ñenn. Peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel, ñëwal Bâtiment Plus Import Export si Daaru Xuddoos Touba, côté station bi, wala nga woote si 77 376 72, 77 794 23 06, 77 812 85 44.